Sëñ Moustapha taxawaayam ci yoonu murit, ci ni nga ko waxe, mooy taxawaay boo xam ne gis na ne sëriñ bi yoon wi la fi bàyyi muy ndonole. Mu doon nag fonk ndono. Fonk ndono mi ngi tàmbalee ci xam li nga doon lu mu doon, xam itam li nga doon ban valeur la am ba nga mën ko koo jox, xam itam li nga doon dana tax doo ko yemaleeg dara. Sëñ Moustapha dafa xamoon li mu doon mooy lan, te mooy yoonu Sëñ Tuubaa wi. Ba gisu ci mu fiiroon ci, dafa xam ne yëmut ak lenn. Ku yor lu yëmut ak lenn la, doo ko caaxaane, doo ko fowe, doo ko suufeel. Kon loolu xam gi mu xam li mu doon moo taxoon ba képp koo xam ne yaa nekk ci bopp bi ci ndono loolu, da lay xoole jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo fi bàyyi ndono li. Kon loolu taxawaay bu foofu la tàmbalee. Loolu it li ko may mu xam li mu doon mooy lan, mooy ñi sëriñ bi àndaloon di taxawal ndono li, ñim ci fekkanteel dafa jaxasoog ñoom ba xam sëriñ bi lii mu taxawal lu mu doon. Nga xam ne judduwu ci rek ci misaal doylu loo loola, waaye dafa gëstuwaat ba xam li mu juddu doon ko ëllëg mu mën a bokk ci mag ñi nga xam ne day nekk ci seen loxo lu mu doon. Loolu mu tasaare ko jaxasoo mag sëñ Basiiru, wax nañ ko ci yëpp, ba xam lim doon mooy lan. Bi mu ko xamee nag mu xam kawewaay bi, xam dimension bi nga xam ne moom la doon li am, moo taxoon nag mu jaral ko léppam. Sëñ Moustapha taxawaayu défendre la taxawoon yoonu murid, te mooy ki ne ci bopp bi. Mbooloo mi adduna mujj na yaatu, mbooloo mi tasaaroo, adduna itam ubbiku ba ki fi nekkal sëriñ bi ku ne dana ñëw ci moom, lu ne dana ñëw ci moom. Sëñ Moustapha nag fu mu toll mi ngi xool benn xar-xar boo xam ne dara mën na faa jóge ba agsi ci ki nga xam ne moo fi nekk Sëñ Tuubaa, mu sakk xar-xar boobu. Fu waay mën a kii ba dugg ba sàkk ko xar-xar ba dugal ko itam, dana fexe ba dana ko génne. Kon loolu taxawaayam la woon ci yoon wi, tàmbale ko ci Sëñ Abdou Lahad, wet gi mu ko féete woon ba Sëñ Abdou Lahad doylu loo ko ci wet yëpp. Sëñ Moustapha itam doonoon ko Yàlla may am xel, te loolu it Sëriñ Saliou la ko nuru. Xel mu ñaw moom ngay wax Sëriñ Moustapha ni mu xamoon xelum Sëriñ Saliou ba na ko yow sa xalaat danaa koy soxla, ndax li suñ bàyyi bëgg kenn gën lu ko xam. Sëñ Moustapha itam lu mel noonu da koo doon, ndax boo gisee ni mu doon jànge ak ni mu doon gëstoo, Yàlla da ko defaloon am xel. Te Yonent bi dana woon xel may Yàlla yi gën a maye mi ngi tàmbalee ci xel mu mën a nàcc, xel mu yeewu mu ñaw. Xel mu ñaw dañuy wax ne wecc na ak wilaay sax, xel mu ñaw ci lu baax. Moo tax Sëñ Tuubaa sax wala yëhëb saka a xaqlin fil xuyóor lay wax. Yow suñ borom na nga may xel mu ñaw, waaye nag ci lu baax, ndax mu ñëw ci lu baax mën naa tugal adduna itam. Waaw, kon lii xew léegi ci xel yu ñaw yi nga xam daa jëm ci leneen, gis nga li muy jur. Sëñ Moustapha kon ñaw xelam ga ko Yàlla mayoon ci lu baax ak taxawu donal sëñ bi, loolu bokkoon na ci ay taxawaayam. Comme noonu meloon Sëñ Abdou Lahad, foo xam ne Sëñ Abdou Lahad xam na ne bu fa yónnee ñu nawaat yoon wi, ñu teg yoon wi fu kawe, xelam dana bokk na ci Sëñ Moustapha ñi xelam di dem ci moom. Moo tax taxawaayam yooyee am na sax man genn xasida goo xam ne bindoon naa ko ci moom bi mu fiy nekk, joxoon naa ko ko itam. Yu mel noonu yu bari tënku na ci xasida goo, kon xam naa dañ ciy jaar rek. Xasida ga dafa tàmbalee ci rudda salaama liman ata maghnaka xubban li chimatikum wa rawma duaaka rajulun gariqun fi buxuri mahabbatin lakumu wa rabbul arshi shahidu zaka wa lizaka jaa min ardi walidika allati tudhaa bi jàpp ndal xaasidan li finaaka. Léegi tàmbali nag anta allazi sabaqa allazina taxarraju fi misra duna xurujikum ma'waaka wa isa jtamactahumu bi xaflati diinina awlawkumul ilqaa xatta shaaka ilman bi annaka in taqul tasxab ala saxbaana zeyla nasyi ma alyaaka. Maanaam Sëñ Moustapha doon na koo xam ne nee na ko ci way wi Yow yaay ki nga xam ne yaa raw ñi génnoon jàngi, te yow génnoo sa cosaan, sa fi nga juddoo muy diggante Tuuba ak Njaaréem. Moo tax saa boo dajeeg ñoom ci xew-xew boo xam ne xew-xewu diine la, lu waaye mënoon a xam da koy téye na Sëñ Moustapha na wax. Kon loolu tax bokk na ci taxawaay yoonam yi ci loolu. Sëñ Moustapha jotaay bu mu teew, buñ bëggee yoon wi siggi, bokk na ci ñi xelam di dem. Buñ bëggee yoon wi aaru ba kenn du fa ñemee wax lu ko war a wax, bokk na ci ñi xelam di xel di gën a dem. Moo tax loolu dañ li ko waraloon mooy dañoo xam ne Sëñ Moustapha saa bu waxee ci rafetug waxam ak jubug waxam ak wérug waxam, dana mel ni day diri mbalaanum fàtte ci kaw ki ñu doon wax saxbaan waa'il. Saxbaan waa'il arab yi di joxe misaal la ci fasaax. Neen moom njëkk a wax amma ba'du ci ak kawem. Mu ne baaha bikum ahlul bilaadi bi asriha axra muridul xibbi man alaaka. Sëñ Moustapha waa réew mi ñëpp ko doon ndamoo, rawatina muriti sëñ bi nga xam ne moom mooy ki kawel sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha yeneen këri diine yi sax dañ ko doon tiitaroo ak di ko ndamoo. Ba léegi dañuy joxe misaal ci moom. Gis nga ki daaw bi daaw waxtu wi bi mu nelawee, ñu ne dikk nañ fi wax lu ne ci moom. Laka himmatun tazaru nujuma waraaha wali tilka baanaw hudaakumoo waxulaaka. Sëñ Moustapha am na yitte ci pësséef joo xam ne nii dafa dem ba féete kaw biddiw yi ci kawaay. Ndax kawe yitte ju kawe dañ koy misaal ci dem ba àgg ci biddiw yi wala ci asamaan. Loolu nag moo tax mu am njubam googu, njubam ki fis kaweem yi fis. Mu nekkoon koo xam ne antal jawaadu xaqiqatan islam takun yusra ka ta'lamu ma xabat yumnaaka. Yow yaay tab bi nga xam ne yaay tab dëgg-dëgg. Ndax Sëñ Moustapha daana joxe loo xam ne loxo ndeyjooram bi koy joxe sax loxo càmmoñam bi du ko yëg. Ci lu mu daan def ci sutura, ci ay dimbalee. Anta allazi taxmi tariixata jaddikum xatta ka annaka dirhamun bi ximaaka. Mooy li nga doon laaj léegi. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaay aar tariixab sa maam bi, yaay koy aar ba mel ni gaynde, ni nga koy aare daa mel ni gaynde di aare ab gottam, wala ni gaynde di aare ay doomam yu ndaw. Noonu la Cheikh Moustapha doon aare yoon wi. Kon bokk na ci ay taxawaayam aar yoon wi, moom défendre daal, défenseur daal, défendre yoon wi daal, ak it bëgg dara du ko rax. Ndax fi ne Sëñ Moustapha da doon wax, da jàppoon ne lu jamono mën a indi, li Sëñ Tuubaa fàggoo ko gën a dëppook jamono, moo ko gën a mën a defar jamono. Moo tax nangu woon ay modernisé yooyu yëpp mosu ko nangu. Moo tax dafa kon lool. Ndax léegi mooy xam gim xam lim am lu ma rek lim amee muy ndona li lan la, loolu rek moo ko war a lool. Ndax xam nga Sëñ Tuubaa nan la fi bàyyee loo xam ne dañuy jëm ba jamono di ci dugal lu bees. Te Sëñ Tuubaa di mbir yor mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom xamaloon ko ëllëm ak kayam ak yëpp teewoon na fi moom. Kon Sëñ Moustapha gëm kum gëmoon ne lépp Sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi ba dara munta yeesaat, dara mënu koo rax wala koy mottalee wala dara manqué wu ci. Loolu bokk na ci ay taxawaayam. Moo tax akrim bikum min saahidin wari'in xami dil xulqi laysa bi jiilikum sharwaaka. Kawteefu tedd nga ci Sëñ Moustapha dëdd gum dëdd woon àdduna. Fi ne Sëñ Moustapha dëdd gum dëdd àdduna lu aar yoonu murit la, lu aar yoonu murit la taxawaay boobu. Ndax Sëñ Moustapha taxawoon na ci wetu Sëñ Abdou Lahad ni nga ko waxee ak Sëñ Abdou Qadir ba ci Sëñ Saliou ni nga ko waxee, dañ koy beral spécial, xam naa Sëñ Saliou dana ci dikk. Taxawaay bi mu am Sëñ Moustapha bu àdduna doo fépp peese woon ci moom dara, lu bare bare bari mën naa jaare ci moom ci àdduna loo xam dana xajamal yoon. Waaye boo gisee noonu mu meloon, comme li nga doon wax léegi, nga xam ne lu ko waay jox sax mu delloo la ko ci àdduna. Ba noppi Sëñ Moustapha ni mu doon dundee, xam nga jamono bi ni mu doon dundee dana la jaaxal sax ci ay wet, waaye boo ko jàngatee ci biir ak dëddu àdduna rek la. Fi ne ni mu doon xëlëfe nit ñi, ni mu doon leen tëjoo, ni mu leen doon kiyee, loolu lépp daa am position bu mu taxaw boo xam ne xam na ne bu téengalu noonu mu téengale, ay buntu mën naa ubbi ko yoo xam ne mën naa indi ay xajam-xajam. Ndax place bi mu taxawoon la, xam nga sëñ bi dafa waajal léppam, kenn ku ne wet gam la féetale. Moo tax am na sax ku ma mas nettali, nee na mas na koo wax ne ko yow nit ñi la bëgg lool waaye dañ la ñemewut. Mu ne ko xam naa ko waaye maa ko ci jublu. Fi ne Sëñ Moustapha maanaam tàggale ko nit ñi.
Te nit ñi ñeme ko ba mën a jaar ci moom lu xajamal yoon wi, jaral na ko sax ñàkk nit ñi ak tàggaloog lépp luñ am. Kon loolu muy dëddu adduna gi nga xam ne moom gu xóota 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 xóot la goo xam ne te lépp nag taxawu yoon wi rek moo ko waraloon. Mu ne ko kus ak sàmm gi, maanaam Sëñ Moustapha bokk gi mu bokk ci Sëñ Tuubaa rek ni mu ko sàmme woon, nga xam ne dignité bi muy sàmm gi mu bokk ci Sëñ Tuubaa, jàpp ne gëm-gum gëm ne Sëñ Tuubaa suñu borom da koo tànn, mu bokk ci moom di njabootam. Kon nag tànneef googu da ko war a sàmm. Ba tax na fi ne nii leneen lu waay yor jàpp na lim yor moom moo féete kaw. Moo tax da daan wax ne ñun li ñu yor daa féete kaw li waa adduna yor, ndax ëppali wuñ ñu dara, te kuy wut nitu adduna nag ñu teggi. Xam nga loolu ab sew-sew la ak gëm-gëm ak sàmm goo xam ne bu ko xamee wutoon, bu ko dundi wutoon noonu. Te Sëñ Moustapha li wan daa dëddu adduna mooy adduna ni mu ko jubloo woon. Xam nga adduna am nañu am ñoo xam ne dañuy dëdd, dañuy wut si wut, léegi ñu toog jàpp seen jàmbur. Waaye Sëñ Moustapha adduna lu ko fëgg wet gu ne, da ko dikkal côté bu ne, ndax wàllu diplomatie lim ci doxal Sëñ Abdou Lahad, te lépp loo xam ne roose na ca ci adduna Sëñ Moustapha da ko daal di wan ginnaaw. Lam ci mënoon, lam ci amoon ay relation yoo xam ne bu ko profité woon, lu ne mën na ko caa dikkal, lu ne mën na ko caa jële, loolu lépp da ko muñ wan ko ginnaaw ngir taxawaay bi nga xam ne moom la bëggoon a taxaw. Mu nekkoon koo xam ne itam ku ñu sant ay jikko la. Moo tax mu ne ko sa maas gi daal sa morom yombu ci. Loolu li ko lim jur nag mooy wali yahnikum kawnal ibaadi bi asriha tahwaakumu xatta taruma fidaaka. Mu ne ko yow daal na la ndokkeel, na la doy sëkk ndam, mooy nit ñëpp la sopp. Ba fi mu ne nit ñi dañ laa sopp ba dañuy wut sax jot. Sëñ Moustapha fi ne ku ko gis da nga koy sopp ba da ngay bëgg lu dawoon jëm si ci moom, attan ngaa dox diggante moom loola. Boo gisee demam gi tiis, looloo ko waral. Ndax Sëñ Tuubaa nag bëri gub diw la, noo ci daanoo ni nga ci niine. Sëñ Moustapha bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci moom, moo tax nag murid yëpp bëgg ko ba ci jullit ñi. Moo tax bi mu demee day mel ni kenn ku ne da ngaa ñàkk koo taqaloon. Man loolu damaa yéem ci moom ba te kooko nettali kat dalay moom tam day lay wan ne yëg-yëg boobu la ci am. Maanaam bu demee man ni ma ko dama am ko sax na ko day mel ni koo xam ne daal bis bu set da nga daan yendoog moom di fanaan ak moom moo fi jóge. Nga xam ne ci saaxir nii rek xam nga kooku ku sore ci yow lay doon. Te suñu sax am mën naa am gën nga koo gis wala boog ni ko doon ferkant bëriwul, waaye taxawaay bi mu taxaw ci sa xol bi mu fi jógee day mel ni da ngaa ñàkk koo xam ne waxtu nekk da nga daan dem di wax ak moom mu lay jëriñ ñàkkat kii. Waaye loolu moo tax waaw loolu lépp waaw nga xam ne nekk gi mu fi nekk tax bokk na taxawaay yoonu murid itam doylu gi daa tax daa duggoon ci xolu murid yëpp ba murid yi doylu loo ko. Nga xam ne lu mën a doon ba naan suñu soan fi rek loolu, kon gannaaw suñu soan fi rek loolu day daal sa xel. Waaw, nga xam ne loolu moo tax bëgg Sëñ Tuubaa moom sëñ bi xam naa mën naa jur lu ne. Sëñ Moustapha mi mën naa wane ci bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa joxe na ci misaal boo xam ne ci nelawam gi sax ni mu ci gën a feeñ. Bi mu fi nekk moom dama ko jël. Sëñ Moustapha bu fekkoon kuy ubbi la, kuy ubbi la, bu fekkoon kuy ubbi la, kon yaakaar naa du tal a jàng, du tal a diglu xasida, fu mu toll nit ñaa ngi xëlëf xëlëf ci yëpp. Te boobaay da leen jëriñ dong. Waaye loolu lépp nuru gum ko nuru ne mën naa doon man adduna mën na cee dugg lu mu tuut tuut, tax na loolu lépp du ko muñ. Kon noonu la meloon ci ni ko nit ñi bëggee. Moo tax mu wax ne bi mahabbatin wa bi xidmatin li xadimina wa abikumu zil fadli fuqta siwaaka. Bëgg sëñ bi, liggéeyal sëriñ bi ak waajuram ba Seex Saalihu Mbakke ci la kawee kudul moom. La ko jeexal nag mooy ay ñaan dum saaliman xatta takoona mutammiman umran li nooxin bil wali mawlaaka. Yàlla na nga fi sax di dund te mucc ba am dundub noox ga. Dundub noox ga kat buñ koy ñaan mooy njëriñ la ci dund ga rek. Sëñ Moustapha fi ne nii day mel ni ab xalif général. Yàlla xam na ne taxawaay boobu la amoon. Ak it ni mu tey lu mu ci mën a doon Sëñ Moustapha ni mu ngëboo woon. Xam nga koo xam ne Sëñ Moustapha du doon dund dund goo xam dana ñogg. Maanaam da mujj dund dund goo xam ne moo tax Sëñ Moustapha ku jàngat mbiram da nga xam ne ak demam mënutoon a ñàkk. Waaw, dem bi tax dafa mujj. Xam nga daa nekk ci àdduna ba bañ a nekk ci àdduna. Maanaam bëggut a nekk ci àdduna. Looloo ko juraloon ni mu doon dundee dundin bu tar woowaa dafa génn àdduna ba noppi nekk ci àdduna. Waaw, nga xam ne kon moo tax bi ñu ne daa génn àdduna, suñu saa génn àdduna yàgg na. Suñu saa génn àdduna yàgg na.
Kaana huna fa zahaba.
Fa zahaba ma ngoog, loolu imaam waxoon. Kon loola tax mu doon ko am. Waaw, kon bay di daanaka foofu la jeex, la ca des lépp ay ñaan la. Yaa Mustafa xuzazana hadiyatan ahdaakum wa njàppanda li yun xat jaa xat jaaka jaakay yuahidakum wa yatluba an taqula lahu tafaddal xat xasalta munaka wal tadxu nuj xal xaaji doona ana lahu wa ridal waliyi abikum wa man jaaka wa ala nabiyi wa alihi wa sihaabihi aska salaamay nafian alaka maa qad radatta taxiyatan, maa qad radatta liman ataaka taxiyatan xubban li chimatikum wa rawma duhaaka. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Diouf. Macha Allah, day mel ne moom thème boobu sax day mel da nga cey ñëw bu baax a baax ba nga xam ne liñ ci doon seenu lépp daanaka da nga koo dëxëñ ci sa biir xasida googu nga xam ne bindoon ko ci nekkam, nga xam ne nee nga jox ko ko sax, macha Allah. Te yooyu li muy firndeel rek mooy taxawaay bi mu am woon, ndax comme ni nga ko waxee biir këram, maanaam ku daan tëju la kër gi, boo ñëwee am na ay règlement, waaye moo ëpp ay nit ci kër yi. Te ko waral mooy nit ñi bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, niñ ko séenoo ci moom. Waaw, suñ sama bisimilah, bu defee thème boobu rek ne taxawaayu sëñ Moustapha rek ci yoon wi.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne dañ ciy gàttal ndax li ciy matoon wax lépp sëñ Cheikh Diouf wax na ko, te wax ko waxin woo xam ne it yóbbaale na sunu xel ñun ñëpp ci liñ bëggoon a wax. Taxawaayam ci yoon wi, li mu ko waxee rek, la ci jiitu mooy xam gi mu xamoon boppam, xam fi ko Yàlla boole. Bokk na taxawaayam ci yoon wi itam mooy ndax yoon wi li ko war a aar lépp mën nañ ko misaal ne dafa mel ne ab tabax. Tabax ay briques ñoo koy composé. Moom nag dafa waajaloon boppam ba fa mu ci féete kenn du ko bëtte. Waaw, mooy loolu, mooy ba mu waree jàng mu góorgóorlu ci, ba mu waree xam Sëñ Tuubaa mu gëstu ju ko, ba dara desul nag lu dul la mu jàng xam ko ak Sëñ Tuubaa mi muy dund, mu war a jàkkaarloog lu ko tàqaleeg moom. Wow gi mu woowoon ci boppam ba nanguwul lu ko tàqaleeg na mu mel ci Sëñ Tuubaa, loolu ab taxawaayam la. Sëñ Cheikh Diouf dafa ubbi bunt bu ba fa wax lu am solo ci taxawaay sëñ Moustapha. Mooy sëñ Moustapha nekkoon na ci buntu sëñ Abdou Lahad fii ci foo xam ne nii su ko Yàlla bëgguloo woon adduna, yoon wi dina am ci sikk. Waaye fexe gi mu fexe ba kenn mënu koo ger. Damaa jëlee la ger, waaye mënoo koo xoy ci àdduna. Lu tax boo fi ñëwee bay dem mu laaj la sa numéro. Loolu musta am. Maanaam musta ñee kenn koo xam ne am nga noo ñëwee ci sëñ Abdou Lahad ci jekku àdduna ba yóbbaale am xelam. Moom loo fi mën a ñëw rek da lay jàppe ne koo xam ne nii dangaa rossi woon, te li nga fi jëlee moo gën la nga fi indaale woon. Nga xam ne du la topp, du laaj numéro kenn. Amul benn borom alal joo xam ne nii fréquenté nga sëñ Abdou Lahad, dund ak moom ci jamono. Xam ne sëñ Moustapha am na jamono yoo xam ne daan xëy kër sëñ Abdou Lahad. Bu sëñ Abdou Lahad daan dem, ñun ñi bi ñuy nekk gone rek nga xam ne dañ daan jóge njurul gii ñëw Touba, bu ngoonee ñu daan kar fii sëñ Abdou Lahad ci buntu ginnaaw bi, muy gën a xaas di ñu sànni. Booba ci buntu ginnaaw ci oto bi, ci bangu ginnaaw bi, moog sëñ Moustapha rek ñoo fa daan nekk. Moog sëñ Moustapha Saliou rek bu daan doxantu ngoon, ñoom ñaar rek kay nekk ci ginnaaw oto bi. Chauffeur bi bàyyi bàcc gee nekk ci kanam. Bu génnee jël xaalis sànni ñu daw. Boobu sëñ Moustapha noonu lañ ko xamee woon. Sëñ Abdou Lahad jegele gi mu ko jegele boppam, dafa xamoon ne kenn mënta jaar ci moom ba bët Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moustapha dafa dëdd woon àdduna, dëdd gu dëggu goo xam ne nii. Ndax sëñ Abdou Lahad, sëñ Moustapha bi muy jekk àdduna boobu, yoon wi ñi ko fi jekk bariwut. Bi ko sëñ Abdou Lahad di boole ci délégation bi demoon Iran, bi ko Sëriñ Saliou di yebal Istanbul, bi muy dalal gani gouvernement bi, boobu xamuñu woon na sax ku jaar ci daara war naa mën a taxaw taxawaay bi ci yoonu murid. Boobu xamuñu ko woon. Léegi la yoon wi, ndawi yoon wi di jàng, di yeewu, di am lu ñu war a taxawee. Waaye booba bu dul woon sëñ Moustapha Saliou, ku ko soxla da nga koy jéggaani fi. Jamono ba ko sëñ Abdou Lahad di soxla, bu dul woon ak sëñ Moustapha Saliou, lam doon def la sëñ Moustapha Saliou, bu ko soxlaa keneen la koy def la, du koy jéggaani. Waaye te ni nga ko waxee léegi, diggante Njaaréem ak Touba génn ko ci am njàngam, te ñu jànge woon fu ñu dajeek moom na ko jëlal kàddu, te lu mu wax ci diine, wax ko ci yoonu murit, ñoom ñëpp ne askay. Loolu taxawaay, loolu taxawaayam la. Li ma ne dëddu gi dafa dëggu. Man sëñ Moustapha dama koy yàgg fréquenté, xaj na at yu mujj yi laa dem bay soree la samay jotaay ci moom. Te bi ma soreelee sama jotaay sax, sëñ Galas Amar mii moom laa mujj jàppe sëñ Moustapha Saliou rek, ndax saa buñ masaan a daje am na lu ma ko daan wax.
87 laa njëkk a teg sëñ Moustapha Saliou bët njurul. Nga xam ne man bi ma ne koo jàkk mu wàcc ci R4 bi, dafa mel ne dafa yóbbaale sama xol, te boobu sax xamaguma turam, xamaguma kan la. Mu wàcc def grand bi nii, téye ko loxom bi ni muy doxee, ñu ne kee doomi sëñ Saliou. Ma daw fekk ko ci biir noonu ñu toog. Waaye awma woon dara lu ma mën a booleeg moom, ba Yàlla dogal moom ci boppam mu xàmmeel ma boppam, ndax jege gi ma ko daan jege ba bu ñëwee xel ko bañ fay door a dem, mujj na saa bu duggee ci daara ji rek daf may woon. Ma ñëw, man maa ngi yor ay sac yoo xam ne nii xamu ndax ma des na ko xam ne yoo xam ne bu ma saa retiré dara, bu ñëwee man lay jox sec boobu. Boobu ñu ngi gas forage xel ko, xëy na loolu dinañ ci ay bu fekkee ne waxtu wu jeexul.
Waaw, incha Allah.
Waxtu wu jeexul. Nga xam ne fu mu masaan ñëw rek daf may këram gii li may wax ne dëddoom àdduna, këram gii dama fa mas a ñëw ak tàkkusaan, mu ne ma jàll si ci biir. Boobu mi ngi sol forog ak caay rek. Ma jàll si ci néegam, néegu boppam ba ñun ñaar ñu toog fa di wax. Keroog génnal na ma document Xelkom yëpp di ma ko wan. Ci biir wax ja mu ne ma li Yàlla naan ya'lamuuna zahiran min al hayati dunya wa hum anil axirati hum gaafiluun. Daan na ma xam nga loolu nu ko Sëñ Tuubaa daan firee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma da daan wax ne tubaab yi dañoo xam àdduna, xam àdduna ba luñ ci xamut amul njariñ, waaye àllaaxira dañ ko umpale umpale ba luñ ci xam amul njariñ. Daan na ma nag waaye nag seen xam-xamu àdduna boobu xelum Sëñ Saliou da leen caa lebal, ndax booba mi ngi wax, mi ngi ma doon nettali bañ egg si ci bi ñuy dagg suuf si, problème biñ ci am ak bi ñu ñëwee ni leen Sëñ Saliou dimbalee ca lam leen doon liggéeyloo ca la ay reer bu desee suba subaa ci la jëfandikoo. Nga xam ne comme ku mel noonu ni ko àdduna wutee woon. Li nga jàngat itam ci moom, lu mat a jàngat la, mooy nit ñi bu ñu xoolee ci genn wàll dañ ne dafa tàng, dafa tàng, dafa tàng, dafa naqari deret. Waaye man xam naa ne li nga jàngat mooy jàngat yi ñu gën, mooy ñu xam ne maanaam ni mu protégé yoon bi, mu continuer tam ñàkk nit ñi sax jaral na ko mu bàyyi boppam muy bunt boo xam ne ku ñëw. Ndax sëñ Moustapha am na ci dongo yi koo xam ne xam naa turam, mas na maa nettali ne ma am na ku fa ñëw yóbbu ko ab lettre, ne ko sëñ diw moo la ko jox, mu ne ko téye ko. Mu te toogaat ba mu yàgg mu ne ko lettre baa ngi nii, sëñ diw la ko jox, mu ne ko dégg naa li nga wax, jëlal, jëlal nga dem, te lu ci nekk may naa la ko, lu ci nekk may naa la ko. Nga xam ne jéemu ta xam sax lan moo nekk ci biir. Bu doon na nag ku ñëw ak la nga am, mu ubbil la wan la kanam gu leer, kon ku bëgg bët ci moom ngay jaar. Moo tax mu ñagoon boppam, ñag woowu mu ñag boppam nag daf koo dimbali tey ba ci bi sëñ Saliou nekkee xalifa, sëñ Moustapha rek la mënoon a am li mu bëggoon am kese kese. Xëy na ñu yemale foofu ba expert ci diggante ba sëñ Saliou, incha Allah.
Waaw, lu foofu moom day am solo boo xam ne day mel ne li gën a feeñal ab liggéeyam foofu la. Bu defee sëñ Moustapha bu ñëwee ci lii rek ñu mën a ñëw ci.